Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, le perle de la perfection, aynu rahmati, parce que moom yëpp moom la, moom mooy Taaha, moom mooy source bi, mooy aynu rahmati, source yërmande, yërmande. Waaw, Yàlla ni ko dama la yónni pour nga yërëm nit ñi. Mu nekk koo xamante ni si loxoom musta jóg dal ci nit, du góor du jigéen. Di nga fekk ci xilaas Seydi Hadji Malick wax ko. Loxoom musul jóg dal ci yëpp, musul xëccoo, musul werente, musul jàpp nit noonu. Kersa gi nekkoon ci moom, Ali ibn Abi Talib nee na jànq bu musul génn këram moo yonente bi ko ëpp kersa. Du siggi xool nit presque, du gestu wëlbati ko loosam bay niroog kuy rëy rëylu. Moo ko tax boo ko masaana woo day wëlbati ko, yaram bi yëpp day tourné jàkkaarloog yow, parce que nii manque de respect la en quelque sorte pour moom. Boo ne bu dox nga ni ko yaa Muhammad, day taxaw wëlbatiku jàkkaarloog yow, du gestu nit, du jàmbat, doo togg mu ne lii kat neexu.